Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Awa, maa ngi lay fay.
Ngay njiitu conseil régional jeunesse ndaw yi nga xam te ne ñoo féete ca Saint-Louis. Plateforme Liggéeyal sa réew ñu namm ko lancé nag ci atum 2025 bi. Annonce bi moo ngi tukkee ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax am nga yaakaar ci initiative boobile?
Merci. Donc Awa, donc comme ni nga ko waxee, muy plateforme Liggéeyal suñu réew bi nga xamante ni le président de la République annoncé na que donc dernièrement suscité nañu si ñun attente donc yu mag donc si ndaw ñi donc ak si population Sénégal gi yëpp. Mu nekk loo xamante ni donc lu am solo la, di indi wàllum innovation donc ci li nga xamante ni moo jëm si askan wi, rawatina mooy ndaw ñi, nun mun def ba mun a jot donc ci xëy ak seneen opportunité yi. Mu war a nekk benn levier bi nga xamante ni bu am solo la ci wàllum transparence ak ci wàllum méritocratie ak lu nu woowee ci wàllu maanaam équité pour jot ci li nga xamante ni maanaam ñëpp ñoo ko bokk. Donc nekk na li nga xamante ni tey askan wi am na si maintenant tey yaakaar gu mag donc ci wàll boobu noonu, mooy soit ñu nekk ci biir Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi. Beneen bi aussi tamit si lu ñuy indi ci wàllu innovation mooy jël xarala yu bees yi du mel ne internet, donc dugal ko donc suñu biir administration, donc pour nga xamante ne dina gën a mën a maanaam tax mu dynamique, mu gën a performante ak mu ubbeeku. Waaye nag loolu noonu nag dafa war a tamit nekk loo xamante ni da nga ko war a mën a jëfe, mu bañ a doon dong lu nu naan wàllum initiative yi nga xamante ni day doon lu symbolique te du am maanaam mooy impact donc gu war si askan wi, donc rawatina mooy ndaw ñi.
Alors li jëm ci appel à candidature, li nga xamante ne mooy projet de loi bi daañu ko taxawal, lan ngeen ci xaar réellement ak pertinence bi?
Waaw, wàllu appel à candidature aussi tamit donc ci poste yi donc lu am solo la, parce que day gën a tax maanaam ñu gën a mun a donc indi compétence jiital ko donc ci yenn poste yi nga xamante ni nguur gi da koy joxe, donc soit mu nekk ay poste ci direction yi ak ci agence yi, donc rawatina aussi tamit yenn poste stratégique clé yi. Loolu appel à candidature bu ñu ko defee day tax mu gën a doon li nga xamante ni dina joxe wàllum transparence ak tamit wàllum tamit mérite donc ci poste yi nga xamante ni war nañ ko war a mën a pourvoir. Parce que lu doon gis maintenant bu njëkk ba mooy que ñu nekk ci parti bi donc ñooy gën a bénéficier wu donc par rapport ak opportunité emploi yi ak opportunité wu de financement yi. Mu nekkoon li nga xamante ni maanaam da nga ko doon mooy xeex, da nga ko doon mooy ki ñaawlu. Donc kon nguur gu bees bi bu ñëwee wax ni maintenant dañuy jub jubal jubanti, donc kon yu mel ne que wàll yooyu noonu donc wala na war a mën a xool mun ko mun defeete. Donc kon am nañ si yaakaar, te rawatina maintenant tamit annoncé nañu benn projet de loi boo xamante ni dafay accompagner donc processus mooy boobu noonu. Donc kon loolu aussi tamit day nekk maintenant lu am solo boo xamante ni les critères ak lépp loo xam ne maanaam wàll na ci wàll boobu noonu donc fu mën a tënk, donc fu mën a génn. Donc dina tax maanaam tey mbir mi donc nekk loo xamante ni lu gën a mooy fiable la, donc lu am inclusion et donc ak transparence, mais dina tax aussi tamit maanaam tey ndaw ñi amoon na ay jafe-jafe yu mag maintenant pour am ay xibaar donc ci wàllu mooy xëy. Te des fois maintenant nu doon gisee mooy initiative yi nga xamante ni mooy gouvernement bi mi ko doon teg, da nga ko doon jàppee wàllu mbirum politique. Donc lii tey bu amee tey donc ñu defee ko nu mu war a mun defee, mu am projet de loi boo xam ne moo koy encadré, loolu dina tax maintenant tey confiance bi donc gën a ñëwaat donc ci diggante maintenant mooy askan bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen ci jiite, nga xamante ne lépp li nga xamante ne maintenant mooy Sénégal am na ko, ñëpp daa ko mën a bokk te mu leen nañ.
Alors mu nekk plateforme boo xamante ni sénégalais bu ci nekk ba ci sax waa diaspora mën nañoo déposer ab candidature jëm ci poste public yi, waaye tamit proposer ay projets yoo xamante ni daanaka dina indil da réew mi. Waaye ana nan lañ ko fas yéene doxalee ba ku ci nekk mën cee gis boppam?
Waaw, ana bu nga ko war a doxalee rek mooy bu si jiitu mooy ci wàllu accessibilité bi. Accessibilité bi dina nekk maintenant mooy loo xamante ni mooy lu am solo, parce que aussi foofu ñu xam aussi Sénégal nekk na maintenant réew mi nga xamante ni maam ñëpp jotewuñu donc ci internet. Des fois boo demee si dans les zones les plus reculées, pour ñu connecté wu dafay xaw a nekk li nga xamante ni maintenant day xaw a mooy jafe. Moo tax aussi Il faut que aussi ñu mën a xool donc loolu tamit nu ko mën a régler, mooy lépp maintenant ci wàllu mooy fracture numérique bi. Ñaareel bu aussi mooy ñu mën a proposer benn plateforme boo xam ne dafay nekk maintenant multilangue, bi nga xamante ni des fois du nga ko basé donc maintenant ci français wala kii, pour nga xamante ni sunu mbokk diaspora yi aussi tamit dinañ leen tamit maanaam gën a tamit saa moo tamit tenir en compte donc ci wàllu boobu noonu. Mu am loo xam ne lu am solo mooy ci wàllu maanaam simplicité bi ak ci wàllu maanaam mooy transparence bi. Donc war na nekk maintenant tey plateforme bi nga xamante ni donc dina simple maintenant mooy accès, te tamit dina ubbeeku ba xamante ni maintenant tey donc plateforme boobu noonu lépp lu ñu def rek day nekk mooy loo xamante ni donc mooy lu leer naññ. Benn aussi maintenant tamit da tamit ay mécanismes yi nga xamante ni day dem maintenant ci wàllu maintenant suivi accompagnement wu donc plateforme boobu noonu, parce que des fois dañuy gis ni bu ma ko jëlee su lu mel na maanaam mooy DER bi nga xamante ni dafay accompagner mooy ndaw ñi ci wàllu financement, des fois risque bu amee donc booy dugg ci plateforme bi du accessible. Donc loolu aussi ay problèmes yoo xamante ni des fois dafay am, parce que tey Sénégal comme ñëpp ñu nga xamee rek, des fois lenn bu nga ko kiiwee, bu nga ko lancé rek, donc askan bi ñëpp da koy maanaam songu, te bu nga ko songanoo rek des fois mu indi ay problème technique yi nga xamante ni donc nit ñi di si mën am mooy accès donc ci wàll ba. Moo tax aussi foog ñu mën a xool loolu noonu, na nekk liggéey bi nga xamante ni maanaam jarul mooy gaawoon, na nekk liggéey boo xamante ni état bi dina mën a jël temps bu nga xamante ne maintenant tey lu muy def dina nekk loo xamante ne maanaam lii lu baax la, lu ñoŋ la, donc pour mu gën a mën a amal comment dirais-je askan bi donc njëriñ, donc rawatina maintenant mooy que ni kii ndaw ñi donc ci wàllu boobu noonu.
Alors ndax ñu ci bëri daañu ci mën a gis seen bopp bu ñu jàngatee ne fi mu toll nii poste stratégique yu ci bëri daanaka Pastef ñoo ko jël?
Waaw, loolu tamit ay yenn élément la wala yenn considération la ci wàllu boobu noonu. Parce que dama jàpp man Sénégal donc pour liggéey sa réew nekkul donc da nga war a nekk mooy ministre wala nekk mooy directeur général wala yooyu noonu. Mais tey bëri na maintenant tey en terme d'opportunité ci wàllu maanaam mooy que ni emploi donc yu am yoo xamante ne maanaam tey ndaw ñi daan si war a mën a gis seen bopp. Donc parce que le président aussi moo am tamit lu naan tamit prérogative bi nga xamante ni mooy nommé ku ko neex donc ci poste mooy civil ak militaire. Mais wàllum emploi yemul donc ci ay poste directeur général wala ci poste maintenant mooy que ministre. Boo ñëwee dans les ministères, donc il y a des fonctions clés. Boo demee dans les agents aussi tamit la même chose. Donc lu am solo ba am solo mooy tey maanaam ñu xool jiital lu naan mooy tey wàllu mu mérite, jiital lu naan maanaam mooy wàllu compétence maintenant ci kaw maanaam loo xamante ne moo nekk man ci parti bi laa fal wala ci parti bi laa xeexoon naa ci projet bi, donc tey dama war a ñëw mu war a ci séddu. Sénégal nekkul réew mi nga xamante ni maanaam gâteau bi nga xamante ni donc mooy ku nekk daa war a mën a jël ci paaram. Lu am solo ba am solo ba des que ni mooy que ni ñu xool mooy réew mi nan lañ koy liggéeyee, nan lañ koy jubbantee ba nga xamante ni maintenant mooy Sénégalais gu nekk lu mu yellool maanaam dina ko war a mën a ci jot. Mais nag ci wàllu plateforme aussi am naa aussi tamit vision bu gën a yaa. Vision boobu noonu mooy que ni bu ñu xoolee mooy état moom rôle am nekkul maintenant muy créer ay emploi. Rôle am mooy que ni maanaam mu mettre benn cadre. Rôle am mooy que ni mu créer benn environnement bi nga xamante ni donc secteur privé yi ak ñoom seen daanu war a mën a maintenant tey créer ay emploi yu décent donc pour ndaw ñi. Moo tax tey say maam tey plateforme bi nii war nañ ko war a mën a yaatal ba nga xamante ne maintenant tey emploi yi nga xamante ne ñu ngi secteur privé bi daan ko mën a maintenant jël en compte donc ci wàllu bi nii. Mu nekk benn plateforme boo xamante ni dafay centraliser tout ce qui est maintenant mooy tey information donc ci wàllu maanaam emploi ak ci wàllu maintenant employabilité ak ci opportunité en termes de financement ci secteur ak ci bànqaas bu mu mun doon.
Alors ndaw ñi nag ñu ci bëri daanaka am nañu yaakaar lool wala yàgg nañ sax am yaakaar ba loolee taxa ñu fal ñi nga xam te ne ñoo fi nekk jamono ji ci gouvernement bi, waaye nga foog ne ak projet bile taux de chômage bi daana wàññeeku?
Waaw, ndaw ñi yaakaar moo tax tey ñu indi tey maanaam ñi nga xamante ni ñoom lañu teg ci bopp mooy réew mi, muy le président Bassirou Diomaye Faye ak chef de gouvernement muy le président Ousmane Sonko. Donc tey say ndaw ñooñu noonu dafa am loo xamante ni ñu ngi xaar état bi donc ci wàllu boobu noonu, parce que tey bu ñu jëlee rek ci wàllu maanaam mooy chômage, donc nu mu demee maanaam jéggi na dayoo loolu noonu sax, parce que boo déggee yenn statistiques danaan la at bu nekk marché emploi bi dina enregistrer plus de 300 000 nouveaux demandeurs d'emploi, alors que lu am maintenant ci en terme maanaam offre donc dépassé wul les 30 000 places. Mu nekk juste maintenant Mooy 10 %. Nga xool feneen aussi mooy tamit ANSD ni la aussi tamit Sénégal am na ay ndaw ñoo xamante ni dañ leen qualifié lu naan mooy ay nit. Nit maanaam mooy nit ki nga xamante ni maanaam mooy amul éducation, amul formation, amul travail. Te loolu noonu donc mi ngi représenté loo xamante ne maanaam mooy toll na si 35 %. Donc du fekkee maanaam mooy état bi mi ngi def ay jéego yu mel nii donc pour mën a faciliter maintenant mooy ndaw ñi wàllu accès à l'emploi, duñ def maintenant lu dul di koy rafetlu te di koy maintenant encourager donc mu mën a àgg ci wàll ba. Maintenant aussi pour ñu àgg ci aussi moo tamit y a des réformes yoo xamante ni dafay imposer maintenant pour gouvernement bi donc war ko war a mën a jël. Parce que bu ñu xoolee te Sénégal tey, depuis l'indépendance ba léegi, ñu ngi mettre en place des politiques yi nga xamante ni c'est pour accompagner un peu l'emploi des jeunes, mais ba léegi maintenant politique yooyu noonu résultat yi ñu doon xaar si ñoom maanaam gisewuñ ko. Moo tax tey laaj na maintenant ñu mën a redéfinir une nouvelle stratégie, ñu am benn politique de jeunesse donc bu leer nañu. Beneen aussi mooy tamit gis nañ aussi Sénégal aussi tamit daa bëri lu naa mooy wàllum fragmentation ci li nga xamante ne moo dem ci wàllu politique de jeunesse. Du ma jëlee li nga xam ne mooy dem ci wàllu mooy emploi, employabilité, moo xam te mooy suñu tey thème bi nga xam ne tey moom la ni waxtaanee. Mais jëlal rek nga xool tey y a combien de structures yoo xamante ni ñu ngi fi yëpp di liggéey ci wàllu maanaam mooy xëy ndaw ñi, te ba léegi maintenant tey say may problème bi saafara woon ko. Boo jëlee ANPEJ ak DER, daanaka lu ñuy def c'est la même chose. Nga jël 3FPT, ONFP kazaalika. Est-ce que tey say mën na war a mën a def maam tey benn rupture, benn réforme, comme tey le président nu mu jëlee maintenant mooy tey def jéego ba tas lu naan mooy CSE, tas lu naan mooy que ni Haut Conseil des collectivités territoriales, war nag war a mën a defee noonu ci yooyu structure, maanaam tas yooyu structure, tabax structure bi nga xamante ni dina mun a maanaam tey gérer lépp li nga xamante ne moo dem maanaam ci xëyu ndaw ñi. Pour loolu dina tax maintenant ñu gën a yaxanal ressources yi te ñu gën a mën a am te mooy impact donc ci ndaw ñi ci li nga xam ne moo dem seen wàllu mooy xëy wala seen wàllu maanaam mooy ci tàggatu.
Alors bëri na ci ñenn ci ndaw ñi nga xamante ne ñoom livraison bi la ñu jël, moo xam cag-cag bi ba ci sax li nga xamante ne mooy commerce bi, jënd ak njaay mi, ndax loolu doy na ngir mën a régler lii di chômage bi?
Xam nga loolu moom du ay boo xool yooyu secteur des fois, surtout cag-cag bi, des fois dama naan que du emploi boo xamante ne maanaam emploi bu décent la donc ci wàllu boobu noonu. Parce que boo xoolee maintenant la manière bu nga koy pratiquer donc nekk na manière bi nga xamante ne donc xaw na doy waar. Te des fois maam yooyu lu naan ay solution conjoncturelle la. Naam le premier ministre keroog ANAS amoon ay mesures yoo xam ne maintenant bëgg na ko jël pour gën a mën a xool donc nu ñu gunge ndaw ñu nekk ci boobu secteur pour gën leen mën a ci formaliser. Mais tey lu ñu war a mën a gën a attaquer mooy les solutions maanaam structurelles. Boo xoolee tey ndaw yooyu noonu fan la ñu jógee, mooy la quasi totalité ñu ngi jógee ci ay zones yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci biir intérieur Sénégal. Te foofu ñoom lu ñu xam mooy sàmm la ñu xam donc ak bay wala ak napp. Maintenant lu ñu war a mun def mooy ñu xool nu la ñu war a mun a doolee suñu secteur primaire bi, muy ci wàllu agriculture, ci wàllu pêche ak ci wàllu élevage, ba nga xam ne maintenant mooy ndaw ñooñu daanu mën a maanaam jote ci suuf si, jote suñu naan si wàllu facteur de production yi pour mën a toog seen biir gox maintenant mën a réussir foofu noonu. Parce que tey Sénégal tey lu mu am tey en termes de potentialité ci yooyu secteur, donc loolu moom moo capable mun a transformer économie sénégalaise bi te mun a créer des emplois maintenant yoo xam ne ay emplois yu décent la, ay emplois donc yu pérenne donc lay doon. Te tey gëm naa tey bu ñu investir def loo xam ne mooy état bi war na ci def, daanu gagner maintenant doublement. Benn bi daanu tax maintenant mooy ndaw ñi am xëy toog seen biir dëkk, dina tax aussi aussi Sénégal li nga xam maintenant moom ñun ñi ko bëgg a jëm muy souveraineté alimentaire daa ko mën a atteindre. Donc kon cek-cek ak ñoom seen yëpp ay mbir la yi nga xamante ne tey mooy ndaw ñi ñu ngi ciy jàpp, mais juste maintenant ce sont des emplois précaires, ce sont des emplois boo xamante ni c'est une solution maintenant mooy tey conjoncturelle, mais nekkul li nga xamante ni donc mooy loolu structurel boo xamante ni maintenant mooy tey ñun foofu la ñuy xaar maintenant gouvernement bu bees bi mooy mu gën a accompagner mooy ndaw ñi seen biir gox goxaan yi, ñu mën a daj ci wàllu formation, mun am ci wàllu accès à la terre, mun ak ci facteur de production yi muy ndox ak ay semences pour ñooñu ñu mën a toog maintenant mooy Liggéey seen gox pour mu ko développer.
Fara Ndiaye, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay njiitu kuréel gi ëmb ndaw ñi féetee ca Saint-Louis. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Awa.